Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñoo koy topp saa su ne di fi man di tataani xibaar yi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek fecckatu Wally Seck bi di Ndiap Zo nag daal dinañu koy teg loxo ginnaaw rek ba ñu ko fekkee ak drogue. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am. Brigade de recherche bu compagnie bu Kër Massar nag daat nay teg loxo nag ab milieu Interpol. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, ñoom gendarme yi nag, ginnaaw rek bu ñu tegee loxo ay nit yu bare bare, ku ci mel ni fecckatu Wally Ballago Seck bi di Ndiap Zo nag, jot nañ ko teg loxo ba placé ko garde à vue ci bërëb bu brigade de recherche bu Kër Massar. Niki démb nag ci alxames ji rek la ñu ko jàpp. Moom Ndiap Zo ak ñamu àndaloon, mu ngi leen di toppee association de malfaiteurs ak li nga xamante ne moom moo ñeel détention ak usage de drogue dure, maanaam daal drogue bu dëgër bi la ñu fekk ci moom. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw exploitation yi nga xamante ne rek renseignement yi daat nañ koy am ci teewaay ay groupe doomu aadama yi nekk nag ci appartement foofa ca diwaan bu Kër Massar. Ñoom ñooñu nag dañ leen a fekk rek ak ay xeetu drogue yoo xamante ne rek ñoom lañ doon utiliser. Moom Ndiap Zo nag, jamono ji ñuy wax, daat nañu koy teg loxo ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom la ca àndaloon. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy des ci pencum ndaw réew bi. Kii di Ismaïla Diallo daat nay démissionné ci poste premier vice président bi nga xamante ne rek doonoon na ko ca pencum ndaw réew mi, ginnaaw naataangoom bi di Cheikh Thioro Mbacké. Moom député bi di Ismaïla Diallo nag daat nay annoncé que ne démissionné na ci poste premier vice président bu pencum ndaw réew mi. Mu nekk annonce bi nga xamante ne rek daat na koy fësal ci page Facebook am. Dane daal dafa jël ndogal ci coobare boppam, daal di démissionné wu nag ci premier vice président bu Assemblée nationale. Mu nekk dogal boo xamante ne rek ci responsabilité boppam la ak fidélité ak engagement bi nga xamante ne daal di woon na koy am. Nee na daal ma ngay jaajëfal bu baax nag ay nattaango député am ci confiance bi ñu amoon ci moom ak collaboration bi nga xamante ne rek jotoon na am ci seen diggante ak yenn jokkalante yi nga xamante ne rek mujj na am nag ci diir bi ñu ko dénkee nag boobu les responsabilités. Moom si jëm boppam rek ma ngay fësalaat rek gratitude am ci askanu Sénégal ak soutien bi nga xamante ne rek am nañ ko ci moom ak confiance ga. Moom nag ne na en tant que député dina wéyal li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyam ci disponibilité ak engagement bi nga xamante ne rek moom la doon def. Nee na daal moom si jëm boppam daal daal ne fay jugee nag ak succès, waaye rek ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko mu nekk président Assemblée nationale fas yéene na ko gunge bu baax ci mission mu dal di koy wéyal, di ay kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ismaïla Diallo daal dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy desandi rek ci fonds spéciaux, engagement bu ci Pastef jëf nag jamono ji nag. Kii di Guy Marius Sagna daal dinay remettre yëf yi en goût. Bu ñu sukkandikoo ci débat national bi nga xamante ne moom moo daal di bootu nag ci encadrement fonds politique bi nga xamante ne rek ma ngay wéy nag di jur coow ci langum politique bi. Ci ab message bu mu publier ci plateforme communication, moom député bi di Guy Marius Sagna daal dinay ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ne élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di woon na ko yëkkati nag ci lu ñeel gestion des ressources ba suñu réew, ginnaaw rassemblement bi ñu organisé woon niki 8 novembre 2025. Bu ñu sukkandikoo ci député bi nag, ne na président parti Pastef ci jëmmi boppam rek dafa daal di woon wax nag ci ay diggam, mu nekk dig yu am solo ci contenu ak programme candidat njiitum réew yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ñeel dépense souveraineté yi. Ñoom ñooñu nag jotoon nañ ci waxtaan bu baax a baax ba wax na rek dinañu ko supprimer, fonds yu dippee nag fonds politique, daal di def remplacement fonds spéciaux yoo xamante ne rek fas yéene nañu ko voté ca pencum ndaw réew ma, jàllale ko nag ci ab projet de loi. Moom yemu ca nag, daal dinay wax ne rek ñoom ñooñu waxoon nañ ne nag dinañ soumettre lépp luy fonds spéciaux ngir def contrôle bu mucc ayib ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ yoree boobu les commission. Mu nekk ay membres yoo xamante ne rek ñoom lañ ca doon xaar, mu nekk ay élus national. Guy Marius Sagna nag daal di cay yem, daal dinay wax ne rek kii di Ousmane Sonko dafa leeraloon bu baax ci même intervention yi ci yooyu les échéances ngir nag ñu indi ci ay leeral yoo xamante ne rek yu leer naa ñu lay doon. Waaye nag li nga xamante ne moom moo ñeel boobu les intervention dafa amoon échéance laata rek ñuy intégré agenda présidentiel, di ay kàddoom. Mu nekk délai boo xamante ne rek dafa bootu woon ci boobu les programme, ñu fas yéene ko ñoŋal bu baax ci ñetteelu premier at mandat yi nga xamante ne rek moom la jiite woon, ngir concrétiser nag engagement campagne bi. Kii di président bu Pastef ci jëm boppam dafa xamale woon ne boobule commission nag dinañu ko amal mu ñeel travail sectoriel bi nga xamante ne rek doroon nañu ko ci ay pied. Waaye nag daal dinañ wax ci kaddu yu mu yëkkati woon, daal di koy wax mu jëm ci assurance gouvernement bi nga xamante ne rek dañu def seen kéemtalaay kattan ngir mën a officialiser yëf yi, teg ko ci kaw table bi foofa ca pencum ndaw réew ma. Doon ay kaddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy desandi rek ci gouvernance électorale bu DGE. Kii di Birame Sène dañu daal di tabb nag ca bopp RECEF. Bu ñu sukkandikoo Ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am ci lu ñeel nag diplomatie ak administration électorale bu Sénégal, directeur général des élections bu Sénégal nag ci ak magistrat bi di Biram Sène daat nañu koy tabb ci bopp unanimité présidence du réseau des compétences électorales francophones. Mu nekk vote boo xamante ne rek niki tey ci ajuma ji lañ ko doon amal ci ab assemblée générale bu organisation bi dajale woon foofu ca Namur, ca diwaan bu Belgique. Comme ni ko Le Soleil xamle, mu nekk élection boo xamante ne rek daat nay bootu ci unanimité représentant ak distinction bi nga xamante ne rek daat nañu koy am ci magistrat sénégalais bi nga xamante ne rek daat nañu koy tabb ci bopp institution stratégique bi nga xamante ne rek tey ji 37 réew la daal di ëmb. Bu ñu sukkandikoo ci boobu de réseau compétence électorale francophone nag, mission bi nga xamante ne rek daat na koy am nag mu ñeel boobule réseau bokk na ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllum soutenir membre yi nga xamante ne ñoom ñoo ko bokk, contribuer wu ci lépp luy professionnalisme ak gunge lépp loo xamante ne rek place institution électorale la. Mu nekk mbir moo xamante ne rek da cay neutre, tëddee ca njaxanday, du ca am benn parparloo. Loolu moo nekk nag li nga xamante ne moom moo nekk principal rôle am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy wutali pencum ndaw réew ma. Groupe bu député yi nag daat nañu proposé ab loi mu ñeel nag lañ bët bu baax constitution bi. Bureau bi ma ngay daal di xam ne rek ginnaaw bu ñu lañ bëtee déclaration bi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci boobule projet de loi mu ñeel révision de la constitution, mujjee nañu ko dëggal, fas yéene nañ ko amal. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. La ñu desandi rek ci wàllum nomination, njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat nay tabb kii di Alain Diouf ci bopp ministre auprès du président de la République, daal di koy dénk lépp luy suivi ak évaluation agenda bu Sénégal 2050. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey rek dañuy daal desandi rek ci FRAPP bi nga xamante ne rek daat na yëkkati kàddoom, mu Front pour une révolution anti-impérialiste populaire panafricaine di FRAPP nag daat na yëkkati kàddoom di wax rek mission FMI ci biir réew bu Sénégal, ña ngay sàkku rek ci président assemblée nationale ci création ab commission enquête parlementaire ci lu ñeel bor bi nga xamante ne dañ ko nëbboon, indi ci ay leeral ak yan condition rek la ñu yoree boobulee bor ak naka lañ koy gérer ba utiliser waat ko. Waaye nag ñoom ñooñu ña ngay daal di sàkku rek ngir ñu identifier képp koo xamante ne rek da nga ca daal di laalee, mu ñeel responsabilité politique ba ci administrative ba ci technique yu bokk nag ci yooyu des engagements nga xamante ne rek jël nañ ko ci turu Sénégal. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey nag ci boobu lee mbir sax la ñu daal di rek desandi, mu ñeel mission FMI fii ci réew bu Sénégal. Nee nañu nag réew bu Sénégal daal di nay soxla ab rupture boo xamante ne rek dafay indiwaat beneen soumission bu yees. Di kàddu yi nga xamante ne moom moo tukkee ci Front pour une révolution anti-impérialiste populaire ak panafricaine di FRAPP. Bu ñu sukkandikoo nag ci laaj yi nga xamante ne rek daat na koy samp nag jëmale ko ci premier ministre bu yees bi nga xamante ne tabb nañu ko, mooy ñu indi ay leeral ci doctrine yu yees yi nga xamante ne rek moom la état bu Sénégal fas yéene doxee ak bor bi nga xamante ne amee na ko, yan position bala sax yan taxawaay la ci gouvernement bi nga xamante ne rek moom la concerné nag fas yéene taxawee ci wetu Cour des comptes. Nekk laaj yi nga xamante ne daat nañ ko cay samp. Beneen laaj bañ ca daal di toftal mooy ban attitude rek la état ci jëmmi boppam rek fas yéene jàkkaarloo ak yooyu les créanciers, ndax gouvernement bi ci jëmmi boppam dafay engagé wu ci politique austérité ngir nag mën a fay boobu les bor jëmale ko rek ci askanam. Doon laaj bi nga xamante ne daat nañ ko cay samp. Beneen ba ca toftalu nag mooy ban place rek lañ war a accorder FMI ci choix économique réew mi. Doon ay laaj yoo xamante ne rek daat nañu koy samp. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Fatou Mbodj Diatara, administrateur général bu FONGIP. Nee na daal kenn ku ci nekk wala sax ndaw bu ci nekk rek dina am projet boo xamante ne dina la ci gunge bu baax a baax, nga doon ci acteur création de valeur, mu nekk ab coopérative wala mutuelle boo xamante ne rek dina la jàppale bu baax ngir nga mën a participer ci développement économie réew mi. Doon ay kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy biral la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee foofu dañu wutale ca diwaan bu Yëmbal nag, ay ndaw ñoom ñoo songu rek ay policier di leen sànni ay xeer ngir nag ñu mën a saboter rek arrestation ab dealer bañ bëggoon a jàpp nag foofu ca Yëmbal Afia 3. Ab policier jot na ci am gaañu gaañu ci wetu bët bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji daat nañ ci ubbi rek ab enquête. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di rek desandi ci kàddu yi nga xamante ne Thierno Alassane Sall daal dina koy def mu ñeel révélation yi mu def nag ci ASER. Moom nag mu ngay wéy rek di yëkkati ay kàddu, ñu ci bëri rek gis na daal jot na kii di Thierno Alassane Sall moom si jëmmi boppam rek daal di teg preuve yi nga xamante ne rek ne na daal moom la yor ci table ji. Bu ko defee nag yoon daal di def liggéeyam. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.